Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, rahmaani rahim, maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim, siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaq, nasiril haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Wa radiyallahu an ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ajmain. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ya himmata shaykh uhduri lana bi hadha al-mahdar wal ta'tifi bi nazratin ta'ti lana bi zafari. Bismillah mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Kon ñu ngi bëgg ñëw ci téere Ruuxul Adabin bima lima xawaa min xikamin wa adabin bu Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiallahu anhu. Di leen wax ne kon gannaaw buñ amee ndigal ci sëriñ bi ñu ngi ciy ñëw, ndax lépp looy def rek nang ci am ndigal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla daf ko waxoon wa daayan ilallah bi iznihi, na nga woote ci ndigal, moo tax ndigal dafa am solo. Kon Mawlana Cheikh Ibrahim yaxuulu mi ngi wax moom kan Ibrahima Ibrahim najlul xaaji Abdullahi, ka nga xam ne mooy doomi alxaaji Abdullahi, badrina kay suñu weer, alwahaaji kay aji leeralaakoon wala tàkkaakoon. Dégg nga, mu ne Baay Ñas mi ngi wax ne moom mi nga xam ne mooy doomi alxaaji Abdullahi, di melal baayam nag, di ko tagg, di ko kañ, melalee ko comme weer woo xam ne day leeral lool, wala day andi leeraange ak comment dire, day andi xam-xam. Dégg nga, ci xam-xam, ci wàccuwaayam ak yooyu la ko melalee comme weer, nga xam ne mooy weer wi nga xam ne moo ñuy leeralal. Te weer comme badru la ko tuddee fii. Weer dafa am ñetti wàccuwaay. Bi ci njëkk mooy xilaal, mooy bu génnee bees nekk sew lool. Moo taxoon nga dégg muy wax ca wayam wa naan haniyan li Ibrahima laaha hilaaluhu hilaalun badali nazirina jamaaluhu. Beneen wàccuwaayam bi mooy weer bu demee ba xaaj ci digg bi, su boobaa lañ koy wax xamar, nga xam ne dem na ba xaaj, jël benn genn wàll, genn mocce foofa noonu. Moo tax ca wayam wa ba tey mu dem fa na sa fa ma doxoo naan lahu shahbun ka aqmaarin zawu fathin wa asrarin wa tamkinin wa anwaarin fa kullu aynu ayaanin, di fa melalee ay taalibeem comme melokaanu xamar. Melokaan bu mujj bi nag mooy badar, moom la tuddee baayam, moom la ko melalee fii. Ko lii nag boo ko xoolee mooy def ay métaphore niñ koy waxee, abbu lu mel ni gaynde di ko kañee nit, xam nga loolu njàmbaarteem ngay wane. Kon bu àbbee lu mel ni weer, bu demee ba kamal ba ron, foofa lay tudd badar, te foofa lay leeree naññ mel ni bëccëg, mu koy moo tax mu koy melalee melo woowu noonu. Loolu kon da nga ciy déggee ne ci xam-xamam, ci wilaayatoom, ci dayoom, macha allah, loolu lay melal foofu. Min ba'di bismillahi, gannaaw bu mu tàmbalee moom Baay Ñas si bismillahi rahmaani rahim, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo waxoon ne lépp loo xam ne tàmbalee nañ ko si bismillahi rahmaani rahim, loola dana am barke. Summa alhamdu, topp sant lillahi ñaal Yàlla zi tawli, Yàlla mi nga xam ne mooy borom ak may, alazimi kay aji màgg, almajdi kay aji tedd. Kon nasihatan, mu ne lii de laaye biir la, min ni tukkee ci kan moom baay, ilaa ixwaan yi jëm ci samay mbokk. Te gis nga wàcce ixwaan lim utilisé waat mooy ixwaan, muy mbokk la wax, waxut jëm ci samay taalibe wala leneen comme niñ koy defee nii, mais nee na lii laaye biir la goo xam ne jëmale naa ko ci samay mbokk. Te bu ngeen fàttali ko, Alxuraan mi ngi ñu doon wax naan innamal muminuuna ixwatun fa aslihu bayna axwaykum wattaqullaha laallakum turhamun. Moo tax mu utiliser baatu mbokk fii, di leen wax lan fal tumsiku, na ngeen jàpp tariixata tijaani, tariixa tijaan, tariixa boobu maam tariixa mahdil fadli, tariixa la boo xam ne moo gën ci ngëneel, war ridwaan yi ak ngërëmaane. Te fadlu moo tax képp koo xam ne yaa ngi ci tariixa bi, na nga xam ne du sa góorgóorlu moo tax, Yàllaa la jagleel. Innal fadla bi yadillahi yuti man yasha, dégg nga, zalika fadlullahi yuti man yasha. Képp koo xam ne rek jàpp nga wala dugg nga ci tariixa bi rek, na nga xam ne du sa góorgóorlu, mais nag lan la, mooy ne jagleeg Yàlla la. Te lii tamit da ngeen ci déggee ne kon Baay Ñas fonk gim fonk tarixa tijaani, ndax njëlbeenam ci sa bind ak téere, ci sa mool ak téere, ci xam-xam nga ñëw rek joxoñ nit ñi lan mooy tarixa Cheikhu Tijaani radiyallahu anhu. Bam demee bay def testament am sa Angleterre, ca London, nga xam ne mooy bisam yu mujj la mujj bind, ba tey dafa dénkuwaat nit ñi tarixa tijaan. Ma ngi cay wax naan leen wa alaykum bi tarixati tijaani fa innahu kanzun lil ahyaai wal amwaat. Kon njëlbeenam tarixa tijaan la joxoon nit ñi, mujjam ci dundam aussi tarixa Cheikhu Tijaan yi moom la kiyal nit ñi, moom la joxoñ nit ñi. Waaw, tarixa boobu nag kon foor na lool, moo tax mu ne aussi sa fondement ye nañ ko bi sunnati, si sunna, wal furqaani ak arxuraan. Furqaan buñ ko waxee arxuraan, kañ lañ koy tuddee furqaan? Mooy jamono bi nga xam ne dafay ñëw pour al farqu, baata farqu bi nga xam ne mooy tekki te séparé, di tàqale dëgg ak fen, wala muy tàqale leer ak lëndëm. Kon foofu la ñuy tuddee furxaan, foofu la alxuraan di tuddee furxaan. Moo tax mu utiliser baata furxaan. Di leen wax naan wa laazimu, na ngeen jàpp laazima si tarixi, si ngëp ci téye bi la wird, ndaxte bisa si loolu yunaalu lay amee ar ribxu tonowu. Tonowu buñ ko waxee mooy olof bi, wante français niñ koy waxee mooy bénéfice bi taxqiqi, ci dëgg. Mu ne na ngeen jàpp tarixa bii nii di tarixa Cheikhu Tidiane, ndax tarixa la boo xam ne képp ku ko téye da nga am bénéfice, da nga am tonowu, da nga am ak yëkkatiku ak yokku si tarixa bii nii. Mu ne fa lasta déet yow fii axsi tarixa bi nag, ci jàpp tarixa bi rek tarbaxu ngay tonowoo, ngay bénéfice wu, ne jàpp naa tarixa bi rek acca léegi moom macha allah samay mbir yëpp baax na. Déedéet, mu ne la illa iza kunta, ndare bu da nga nekk nag tuslixu di ko sellal dawaaman di ci aji sax. Doo ne boo jàppee tarixa bi rek texe nga wala kawe nga ba faw xem ca loola. Li lay may loolu nag mooy ne danga ciy sax di ko def guddi suba ngoon, ni nga xam ne noonu la ko sarti tarixa bi tëralee. Ndax képp ku naan la tarixa bi ay bidaa la wala ay waxi caaxaan la wala fonde wuñ ko ci dara, bala bàyyi di wax naan aussi sa bi sunnati wal furxaani, fondement yi nañ ko ci sunna. Ndax boo xoolee comment, boo xoolee astaghfirullah la, salaatu ala nabi ak laa ilaha illallah, lii mooy tarixa tijaani. Te alquran mi ngi ñuy wax naan astaghfiru rabbukum innahu kaana ghaffara. Yàlla digal nañu kon ñuy jéggalu Yàlla. Dégg nga, yonent bi sax saxaloon nañ ci xadis ne chaque jour dina def lum néew néew 70 yoon ci istixfaar. Kon ngeen déggee ci ne kon loolu du loo xam ne bidaa la. Beneen bi mooy salaatul ala nabi, mooy julli ci yonent bi, te loolu Yàlla moo ko njëkk a wax, digle ko ci alquran: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi yaa ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman, sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Tudd Yàlla beneen bi, Yàlla lim ko wax ci alquran kenn xamul nu mu toll: waskurullaha kasiran la'allakum tuflihun. Astaghfiru li nga xam ne waskurullaha kasiran la'allakum tuflihun, dee leen tudd Yàlla ci lu bëri bëri. Wa zakkirisma rabbuka bukratan wa asira, dee leen tudd Yàlla ci aussi si guddi ak ci bëccëg. Lim ñëw liñ ko tudd miraaran ay yoon yoo xam ne Yàllaa ngi ñëw di digle ne nañuy tudd Yàlla. Te tudd Yàlla, zikru buñ ko waxee dafa am ñeenti wàccuwaay. Baatab zikru bi si ñëkk danay signifier fàttaliku. Yàlla ak ñuy wax ci alxuraan: fa zakkir fa inna zikra tanfaul muminin. Maanaam foofu baatab zikkar la tekki, mooy fàttali. Zikru dana ñëw di firi alxuraan: inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafizun. Ñun ñoo wàccee alxuraan ji ba pare te ñun ñoo koy sàmm, ñoo koy xaar. Foofu gis nga ko baatab zikru la tudd. Zikru aussi danay ñëw di tekki ci wàccuwaayam tudd Yàlla, mooy waskurullaha kasiran la'allakum tuflihun, dee leen tudd Yàlla lu bari bari ci suba ak ngoon. Li ko Yàlla digle bari na. Kon foofu zikr da ngay gis ne tudd Yàlla aussi la fay signifier. Zikr dana ñëw aussi di tekki beneen baat muy xam-xam, boroom xam-xam.
Ndax fasalu ahla zikri in kuntum laa ta'lamun, na ngeen di laaj borom xam-xam yi. Waaw, kon nga dégg ne baatab zikru rek ñëw na, am na ñeenti wàccuwaay yoo xamante ne ni am na ko. Bii di tekki fàttaliku, bii du tekki borom xam-xam, bii di tekki tudd Yàlla, bii du tekki alxuraan. Mooy comme ni ma ko faram fàccee loolu. Kon ngeen xam ne tariixa bi tariixa la doo boo xam ne du tariixa caaxaan, dégg nga, tariixa la boo xam ne si sunna la aju ak si alxuraan, te loolu fondement yu leer la comme ni ko Baye Niass waxee, te li ciy tegtale mi ngi noonu, wax naa leen ko ci li gën a gàtt ci tënk, dégg nga. Falasta déet yow fii asi tariixa yi si jàpp tariixa bi tarbaxu ngay ameew tonowu, tarbaxu ngay tonowu illa iza kunta ndare bu dara nga nekk nag dawaa man di aji sax tuslixu di ko sellal. Mu ne la mukammilan na nga matal surutahu ay sartaam ar muqarrarat yadi yuñ tëral, sart yi nga xam ne moom lañ la jox ci tariixa bi, sart yooyu na nga fexe di ko matal. Waaw, boo déggee sax ndax sart tariixa bi dafa am surutu sixa, sart yoo xam ne moom la ñuy wax surutu sixa, mooy yoo xam ne mooy baaxal sa wirdo bi, mooy niki di ko wéral, na nga jàpp, na nga jublu penk, na nga toog fi nga toog, fa nga jullee nga toog fa jublu penk wirdo, na nga teewlu sa sëriñ, teewlu sëriñam, teewlu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak yeneen ak yeneen. Mooy loo xam ne rek te ëdd ba ci ëddëb ci yar nga def ko pour sa wirdo gën a baax. Yeneen sart yi ñu ngi koy wax surutul kamal, mooy boo bàyyee tariixa bi, mooy ku ko bàyyi wala xam nga kooku moom dagg nga ci tariixa bi, mooy surutul kamal yu mag yi. Wala ñu ne la ziyaaratu istimdaad, maanaam ku ko jàpp doo ziyaare beneen sëriñ, beneen waliyu bu dul tijaan ci ziyaare boo xam ne ziyaare tëbb ci Yàlla la pour mu yokku la ci Yàlla. Kon ngeen déggee ci ne loolu mooy sart yi bari nañ lool, mais pour ngeen déggee ci ñaari pàcc yooyu noonu. Moo tax mu ne la mukammilan na nga matal surutahu ay sartaam al muqarrarat yadi yuñ tëral. Mukaabidan na nga sonnee aadaabahu ay teggiinam al mu'tabarat yadi yuñ xam xalam. Ba pare na nga am teggiin ci wirdo wi, ci teggi yaa moom, teggin yaa moom yim la laaj nga di ko matal bu baax ci zahir ak ci baatin. Moo tax mu wax la loolu, dégg nga. Ne la muaziman na nga màggal li ahlihi jamian mboole seen, li ahlihi jëm si ñoom. Muaziman na nga màggal li ahlihi jëm si ñooñu ñan, jamian mboole seen. Laa siyaman mooy ñan, ñi nga xam ne alxaasatu ñooy borom xaas yi, kun na nga nekk muti an di leen topp. Mu ne nag na nga màggal ñooñ tariixa bi ñëpp sans exception, jamian, amut kii, amut góor, amut mag, amut ndaw, ñëpp nang leen màggal. Wante rawatee na nag ñi nga xam ne ñooy borom jagle yi, borom xaas yi. Buñ ko waxee mooy ñi nga xam ne am nañ ndigal te ñooy njiit yi, te am nañ ndigal bu ñooy am nañ ijaaza bi maana di borom xam-xam yi, di kàngamu tariixa bi. Mag ñooñu fépp foo leen gis rek nang leen màggal, nang leen wàccee sa wàccuwaay. Kon yaakaar naa tey munagum nañoo yem fii, muy juróom-ñetti bayti yi nga xam ne moo njëkk ci téere bii nii nga xam ne mooy Ruuxul Adabin bi lima xawa min xikamin wa adabin bu Mawlana Cheikh Ibrahima. Lépp lu ci juum ngeen xam ne si suñu gàtt xam-xam la, lépp lu ci leer ci Yàlla la di, te loolu lañ ci bëggoon. Yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy déglu, yal na Yàlla defal leen ci tawfeex, defal ñi ko ci zahir ak ci baatin, ba barke ak dégg ak topp mën a royaat ci képp kenn ci ñun ci zahir ak ci baatin. Seen mbokk la woon Modou Kouta. Wasalaamualeykum wa rahmatullah wa ma zalika ala llahi bi azizin. Alhamdulillah, jërë ngeen jëf.